Ku luubal suñu xaalis, justice rek moo ko mën lijjanti. Moo tax gis ngeen justice, ñoom du ñu wax, justice du wax. Yaa def, mi ngi nii, këyit gaa ngi nii, loo siy tontu. Bon, loolu benn la. Léegi beneen bu am solo, Binta, mooy ay gor suñuy ànd dafa war a nekk ànd bu am gëdd, bu am maanaa. Loolu suñu yoon, ñun suñu constitution, suñu code pénal, suñu code de procédure pénale, suñu instrument yi ratifié yépp ci àdduna bi, muy Déclaration universelle des droits de l'homme, muy Charte africaine des droits de l'homme, yooyu yëpp dañu ne tant que nit ki yoon daanu ko, nit ki deful dara. Loolu la ñuy woowee Présomption d'innocence mooy yoon dafay sàmm deru kenn ku nekk.
présomption d'innocence.
Ba nag léegi nga dem sa àttekat, mu ne la: "Ah Binta, lii de yaa ko fi def, loo si wax?" Nga indi say lay. Parce que am na ñoo xam ne tey jiiñ nañ leen fi dara, ñoom ñu ñëw setal seen der ba mu set wecc. Keroog dégg nañ fi député boobu Baara Dolli Mbàkke, mu ne ñun yiñ doon wax ni yëpp si ay 1000 milliards Covid, mu ne manipulation la, xaalis du sax 1000 milliards. Te jàpp nañ fi nit ne ko da nga jël 1 milliard. Bi mu demee mu ne leen: "Non, man jëluma 1 milliard. Milliard bi tailleur yi laa waroon fay. Tailleur yi ñëw ne ñoom bugguñu chèque parce que ñoom xamuñu chèque, ñoom ay informel lañ, ne niñ leen ko jox cash. Ma dem jël xaalis bi cash, ñëw jox leen. Décharge yaa ngi nii, kenn ku nekk jël nga sa xaalis, signé nga, mi ngi nii." Ba mu ñu compter ba mu mët milliard. Fekk boobu waa Cour des comptes ñoom bi ñuy contrôler dañ ne comme yoon li mu wax mooy yenn xaalis yi chèque rek lañ koy fayee, comme yow fayoo chèque rek, kon lënt na. Waa ji ne non, lëntul, mi ngi nii. Ñu ne ko: "Ah waaw, wax nga dëgg." Keneen ñëw ne: "Mais yéen da ngeen ni dama luubal 3 milliards ci ceeb, mais yéen njëkk yi ngeen wax ne loolu la ceeb di jar, yaa ngeen ko tibbee ci benn décret wu 2009, te ñun 2020 ci Covid bi ci lañ doon jënd ceeb. Njëkk yi ngeen wax ak njëkk yi du benn." Gars yi ne ko: "Ah, wax nga dëgg de." Kon affaire dafa war a am dal. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ.
Ba tey ci foofu ci lay rebondir ak yow.
Falaay fi may jeexalee mooy képp koo xam ne am nga fi ndombol tànk bu bees, na nga ànd ak dal. Soo fekkee fa ngay fañ la jox naka su dul noonu, na nga ko saytu, jébbal ko yoon. Ba pare nag dawal maanaam état dafa ànd ak secret ak élégance. Ñaar yooyu su amul rek, état day daan. Secret ak élégance. Binta, man am naa lu ma liggéey ci état loo xam ne sama bàmmeel rek la jëm.
Doo ko wax.
Abadan, sama bàmmeel rek. Loolu ci état la bokk. Sinon yow nekkatoo ci état, yow kon yaa ngi marché Sandaga wala yaa ngi marché Kermel. Léegi da ngay gis kenn ku wax, mais ñun dañuy jaaxle, mais kii xanaa dafa foog ni marché la ne.
Loolu sax mooy professionnalisme.
État la. État bu mit bi, mit yi suñ fi jógee, su fi yenn symbole yi jógee, état day daanu.
Comme Bruno Dia.
Saa yoo fekkee état def naka sudul noonu, ku fa def naka sudul noonu, yow mi ko fa fekk, jël ko nga jox ko yoon, sa liggéey foofu la yem.
Nga noppi ci quoi.
Sa liggéey fa la yem. Mais jël micro taxaw, li ma fi fekk, ñii dañu njublang, ñii dañu njuuj njaaj, te ñooñu mënuñu la tontu. Te léeg-léeg li ngay wax njublang ak njuuj njaaj, amaana yow yaa comprendre de. Kooku bu ñëwoon tey jox la ay lay ak leeral, nga ni: "Ah, ndekete lii la." Yaa ngi soog a ñëw te yow doo àttekat. Yow amoo sañ-sañu ne nit dafa sàcc te nit kooku tribunal tegu ko daan. Amoo sañ-sañ ko. Yoonu Sénégal daf ko aaye, daf ko tere. Suñu constitution, suñu sart yépp dañ tere nga ni nit yaa siif, yaa sàcc, yaa luubal, te tribunal tegu ko daan boobu ba noppi. Bu ko tribunal tegee nag, te même bu defee appel sax, léegi waratoo ko wax. Dañu naan présumé rek. Bu ñu dee nag ba Cour suprême, Cour suprême ne la yaa diffamation, ah léegi nag yow waxkatu lu dul dëgg nga. Bu ñu demee ba Cour suprême.
Foofu mooy.
Ah, foofu nag amatul leneen, jeex na. Mais tant que loolu amul, dañu war a dawalante sutura ak nekk ay homme ak femme d'état, pas nekk nitu marché.
Est-ce que homme d'état yi bari nañ léegi kon?
Ba am na ñoo xam ne ñoom du ñuy jëflante ci état, mais boo leen doon rey sax duñ ko wax. Ñun ni ñu jëflante ak président, ba ñu doon rey sax duñ ko wax. Parce que fa la yem. Dafa am waxtaanu néeg, waxtaanu ëtt, waxtaanu koñ, waxtaanu dëkk, waxtaanu réew, yooyu yëpp dafa am. Mais su fekkee li nga war a wax sa kaw lal yaa ak sa soxna, léegi loolu ngay jël sa micro nii toog seen teraanga di ko wax. Nit fii tey ku soxnaam ëmb, xam nga li mu def ak soxnaam, mais ñeme ngaa toog jël micro di naan non, maa ngi sama soxna nag lii, non, parce que loolu foofu la yem. Sa doom bi ngay génne, bi ngay changer le couche, mais fa nga koy changer le couche ba la yem. Di nga jóge foofu tey ñëw teg sa micro Binta naan bi ma koy changer couche bi, li ma fekk ci couche bi moom fa la yem.
Kon ñiy wax naan gars yi wax secret d'état dafa am, homme d'état nañu xam li ñuy wax ak li ñu warta wax, am na ñoo xam ne nañ loolu système colonial bi la rek. Ñooñu, est-ce que mesurer nañ conséquences yi ci ne?
Ñoom dañuy wax rek. Xam nga ñu bëri léeg-léeg jànguñu droit, jànguñu économie, jànguñu sociologie, jànguñu philosophie, mosuñu liggéey ci état, mosuñu nekk ci pouvoir. Xam nga ku mel noonu suy wax, waxam léeg-léeg du am noonu solo de. Ñun léeg-léeg dañuy xam dossier boo xam ne man dama ko yoroon, ma dégg kenn di ci wax li muy wax, man damay tudd sama gémmiñ. Loolu ak dossier bi daa mel ni Yàlla ak Yàlla.
Bokkul quoi.
Ma ni waa kii moom, kii ñeme na Yàlla de. Keroog ndeysaan dama toog ak benn président tribunal, mu ne man de dama jaaxle, mu ne ma man, mu ne mais dossier li si ne soo ko xamul na si waxee.
Waaye bu fekkente ni dossier boo xamante ni Cour des comptes ñoom ñoo def seen rapport.
Waaw.
Ba pare ñëw jébbal ki nga xamante ne moom moo di procureur bi.
Waaw.
Nga am ci information comme fi may jëm ak yow mooy le cas de Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang, démb dañu jot rapportu Cour des comptes. Ñu ne Mame Mbaye Niang dañu ko joxoon 100 milliards yoo xamante ne ay domaine agricole communautaire la ci waroon a taxawal. Lim bi toll ci 11 ba ko état du Sénégal di jox, ne ko 11 la ci war a créer. Moom Mame Mbaye Niang mu daal di ciy créer huit domaine agricole, muy dag yi nga xamante ne moom la doon créer. Koppar gi ba ñu ko saytoo mu toll ci 88 milliards yoo xamante ne moom la dépensé au lieu de 100 000 milliards yi nga xamante ne jox nañ 100 milliards yi nga xamante ne jox nañ ko.
milliards.
Léegi nag ci diggante 100 milliards nga dépensé 88 milliards, ñu gis benn trou boo xamante ne toll na ci 12 milliards. Rapport boobu noonu waa Cour des comptes ñoom ñoo ko génnee na ngeen ni démb. Kon tey est-ce que jotul moom Mame Mbaye Niang mu expliquer li nga xamante ne nii moom moo di 12 milliards yooyu, ana fan la dugg?
Foofu de ànd na fa ak yow Binta. Ñaar daal léegi moo des. Cour des comptes def nañ seen liggéey, léegi ñaar a des. Mame Mbaye Niang leeral ba pare yoon àtte. Ñaar yooyu des. Loolu soxlawul jiixi jaax, lu yomb la, parce que état république dañ koy organiser, kenn ku nekk ak sa cër ak sa warugar. Mame Mbaye Niang ñu jox ko wàccuwaayam, nit la, sénégalais la, jullit la. Waaye nag suñ xaalis moom dafa war leer. Sëñ bi, lii daal lañ la fi jiiñ, yow lan moo si sa tontu? Xam nga saa su ne loolu laay wax, gis nga àttekat su la woowee, àttekat bi waxu la ni yaa def de, daf la ni Binta, Mamadou Sy Tounkara nee na téléphone am yaa ko jël, yow lu si sa tontu? Waxu la yaa ko jël de, waaye yow àttekat bi woo la rek nga ni non, lu tax mu may woo? Mais da lay woo parce que man maa ñëw ni ko Binta daf ma tooñ, mu woo la ne la yow kay àddu si tooñ bi. Boo ñëwee nga indil ko lu leer nañ, maak Alioune Badara fa nekkoon, kii mi ngi toogee ne le ñun suñu yoon xamuñu, gisuñu, tewuñ. Mu woo Alioune Badara, kooku dëggal la, mu ne la demal ñibbi sa kër, deful dara, defoo dara. Donc yow liñ la jiiñ, même ki rey nit, balaa ñu koy teg daan dañ ko war a laaj moom liñ ko jiiñ nii lan la siy àddu, mu mën a défendre boppam. Le droit à la défense, c'est sacré. Ba pare nag léegi mooy dafa am professionnel yoo xam ni seen liggéey mooy saytu mbir mi, xool kenn ku nekk li mu wax, ba pare def yeneen enquête yu ñëw complété loolu pour ne ah yow de yaa def li.
Kon nag yoon lii la wax, dama lay teg daan. Mais tant que loolu amul, nit ki sunu yoon nee na deful dara.
D'accord.
Donc ko léegi Mame Mbaye Niang moo war a demal boppam wala yoon moo ko war a woo?
Léegi ñaar yëpp mën na ne. Tey Mame Mbaye Niang, rapport boobu su génnee, moom comme ñoom niñ ko fi doon defee, war na mën a def conférence de presse, joxe moom, joxe point de vue am si mbir mi, indi leeral. Ba pare yoon tamit mën na koo woo, wala moom sax mu dem ne yoon: man dama bëgg ñu setal sama der.
Waaw, tant que moom ku ko tudd ci wàllum diffamation da lay yóbbu ci yoon. Te lii moom Yàlla dogal na ni kenn diffamé wu ko. Cour des comptes moo def rapport am, daal di koy xamal ne ko am nga benn turu 12 milliards boo xamante ne nii lalu na ci sa ndodd. Te moom gaaw na ci diffamation trop, parce que sama naataango journaliste yi yóbbu woon na leen ci yoon. Kon lii yaakaar naa ne moom moo war a mën a génn leeralaat ko.
Loolu de ànd naa seeg yow 100%. Man de lii ko ma ko ñoon suba suba ma ni de.